Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi ak sunu bokki taalube yi, tey sunu lay biir dañ koy jokk ci lay biir bi ñu mujj a def te jëme woon ko ci xasida yi Borom Tuba Alxabdil Xadimi yi, di taalif yi nga xamante ni taalif na ko te mu seddatloo ci ñetti anam, te mu bindal boppam wax ñu ñetti anam yi nu mu tëdde ba noppi wax ñu yan lanu taamul ñu di ko jàng. Loolu dañu ko fàtte indi ci biir lay biir gu jëkk gi, ñu bëggoon ko cee toftal ak itam indi yenet ci ay tontu yoo xamante ni dana lamboo ak laaj yi nga xamante ne bokki taalibe yi gannaaw bu ñu dégloo waxtaan bu jëkk bi dana ca tukkee, maanaam ay laaj yooyu nga xam ne day tukkee ci biir waxtaan bi, ñu jéem cee dawal ay tontu ngir lay biir gi gën a mate. Borom Tuubaa Alabdil Xadimi, Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nag, waxoon nañ ni ci ñetti ñaar la liggéey, muy 2 fois 3, ci ñetti ñaar yoo xam ne daa méngoog li Yàlla wax ne xalaqa samaawaat wal ard fi sittati ayaamin summa istawa alal arsh. Sëriñ Tuubaa nag li ko taxoon a jóg mooy daa am lu ko Yàlla baddilal boppam, ndax dañoo waxoon ne Yàlla dafa ni wa anna al fadla bi yadillahi yu'ti man yasha wallahu zul fadlil xazimi. Yàlla dafa ni ndappal teraanga lu nekk moom mooy ki nga xamante ni moo ko tibb ba mu fees, mu upp ko jox ko borom ndabal teraanga la. Wande nee na cin la muy tibbe ndabal teraanga la, la nekk ci cin la du jeex. Kuddu gim koy tibbe itam moo xam, mooy seet ku ko soob mu jox ko ko. Wande Borom Tuubaa Alhabdil Xaddimi nag, Yàlla benn dafa ko jox kuddu cin li nga xam ne mooy tibb ndabi teraanga yi ba noppi mbërgal ko, boyal ko ci, tibbal lu la soob ci biir cin li. Muy tibb nag di sotti ci ndabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne gan la fi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lu ko tax a jóg, te bu mu jógee mu wut aw lay ak ay lay jaar ci, mooy dafa am ay jaaruwaay laata muy dem géej gi. Lépp loo xamante ni jëflante na ko mbaa mu jëfandikoo ko aw lay la, dafa am lu ko taxoon a jóg. Ba ci li mu wax ne bi mu jógee ne dafa bëgg a bokk ci saxaabatu rasul, aw lay la woo xam ne dafa ko loolu bokkul ak li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg. Li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg, li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg dëgg mooy li ko boromam baddilal boppam lu jiitu laata tey te mu jëm ëllëg. Loolu moo ko taxoon a jóg, te loolu Yàlla dafa ko ko baddilee. Dañoo waxoon ne ci fi mu naan inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, muy kuddug ndabal teraanga li ak li ci biir cin li, te lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla, Yàlla nee na danaa jël sama kuddu gi dugal ko ci biir cin li, tibb ko defal ko ko, ndax bi ma koy togg moom aku xeetam ñoo tax. Kon yonent bi mooy subhanahu wa taala, mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax Yàlla subhanahu wa taala ne ko man de damaa bëgg nangam, Yàlla jël kuddu gi yépp ci biir cin li, tibb defal ko loola. Du ko gàntul dara nag, du ko gàntul dara. Kon Borom Tuubaa dafa am lu ko taxoon a jóg, te laata muy dem ci géej gi, tolluwaay wàllu yi ci la nekkoon di tawasulu. Bi mu nekkee ci géej gi muy tawasulu ci tolluwaay yi yonent yi. Bi mu ñibbisee nag ci géej gi ba jóge Gànnaar jëm ci wat Njaareem, mooy ama shahid naa bil karam, yaakaar naa tolloog 1904 wala 1905, lu mu ci mën a doon. Waxtu boobu nag ci la yegg dëgg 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 ci boromam, ba nga xam ne kenn doxatul ci diggante bi. Léegi Yàlla jox na ko kuddu gi, boyal ko ci mbana gi, léegi nag muy tibbu duñu joor. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne xasidaam yi ñetti xaaj la. Nee na képp koo xam ne aju na ci moom, daa bind wax ne Taalif na ay tawaalif yoo xamante ni njariñu àdduna ak yu àllaaxira ma nga ci, waaye tawaalif yooyu ci ñetti anam la xajjaloo. Muy li mu def laata muy def ci géej, dem ci géej gi, nee na loolu boroomam nanguwu ko. Kenn ku ci nekk nag xam na ne ñàkk nangu googu muy tudd mooy booba la mu bëgg dëgg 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 te tamu ko taxoon ko jóg, loola booba amagu ko, ndax booba am na wilaaya dëgg dëgg wilaaya, am na itam ngërëmal képp ku am wilaaya, am na itam barke képp ku am wilaaya, am na itam jaajëfi képp ku am wilaaya, am na itam mbóot mi ëmb mbootum mboolem wilaaya yi. Waaye taxu ko woon a jóg, tax mu dem ci géej gi. Tax mu dem ci géej gi. Bi mu demee ci biir géej gi, li ko taxoon a jóg booba mooy tawasulu ci xàq yonent yi ba Yàlla jox ko mbóot moomu. Waaye bi mu ñibbisee ci géej gi nag, li ko taxoon a jóg loolu la ko Yàlla jox, muy kuddu gi ak boyal gi mu koy boyal ci mbana gi. Waaw, muy tibb nag di dolli ci ndabi teraanga yi loo xam ne nag gan la fi. Ndax mi ngi mel ne itam ci beneen anam, dafa mel ne bi mu jógee reer moo ko tax a jóg. Waaye bi mu ñëwee dafa yeesal ndékki li tawasulu ci, yeesal añ bi tawasulu ci, ba noppi togg reeru boppam nag, ba noppi fanaan ak njaboot gi. Te bu xëyee Yàlla la mu koy wax mooy: "Ahmadu, ana njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi?" Kon li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy reer bi, te reer bi nag am na nu mu mel, am na nu mu mel, du ndékki li du añ bi, du ndékki li du añ bi, ndax reer bi ndolleen la, ndolleen la, reer bi ndolleen la, leneen la itam. Kon dafa baax ci taalibe itam ñu xam fi leen Sëriñ Tubaa di woo mooy fan. Sëriñ Tubaa da leen di woo ci li nga xam ne moom mooy jëmmi boppam. Tawaalif yi nga xamante ni taalif na ko ci ak mujjam bi mu jógee gànnaar, loolu mooy taalif yi nga xamante ni moom méngoog li ko taxoon a jóg, muy li ko Yàlla baddil, muy xusuusiya gi ko sunu borom defalal, muy kuddu gi mu ko jox ak mbana gi mu ko boyal, ni ko tibbal lu la soob jox ku la soob ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañu Sëriñ Tubaa di woo. Te itam mooy ne dañoo waxoon ne njëlbeen gi laata muy dem ci géej gi mi ngi mel ne daa taxanoon, bi mu demee ci géej gi mu mel ne day togg, bi mu ñibbisee ci géej gi mu yàq tibb ndabi teraanga yi, daal di wax ne: "Bismillah, ku bëgg a xewlu ñëwal." Mu mel ne kon bu boobaa ku demaat di taxani wala ngay sóobu waat itam ci géej gi, booy ngay togg, lu la dal bu dee taxan ma bu la fa dégg jamee yaa ko teg sa bopp, bu dee itam togg gi bu la fa xalu safara lakkee itam yaa ko teg sa bopp, boo fa xënjee yaa ko teg sa bopp, lu mu mën a doon yaa ko teg sa bopp. Wante fii nag moom raxasul ba set te ñëw sukk lekk dong la wax. Sëriñ Tubaa nag ki njëkk ñëw fi moom ak ki mujj ñëw fi moom ñoo yem. Kenn ku nekk bi nga jógee jariñu moo la tax a jóg ak jariñe. Ki ñëw ngir jariñu day raxasu ñëw sukk. Ki ñëw ngir jariñe nag du yàkkamti, ndax ndabal teraanga lay wut, te buñ ko ko tibbalee ba mu fees moom daa war a yoraat moom itam kuddu di tibbu di wëlbatiku di seddalewaat, ndax kooko dafa war a am lu mu nuru Sëriñ Tuubaa, ndax yorut cin de moom, waaye day yor kuddu gu ndaw nag, du yor kuddu gu mag itam, kuddu gu ndaw la yor aku booleem, ñu dar ko nag ak i bool di tibb jox, mu mel ne mooma te du moom, ndax mbir mi dëgg-dëgg ka Yàlla jox kuddu gu mag gi ak mbana gi nag ak la ci biir mbana ga moom rekk la nag, moom rekk la. Kon dañu doon dellu si foofu te di ci insister, di ci taxaw, di ci teg baaraam, mu ñetti xaaj yooyu xasida yi def, ñu bàyyi ko xel, xam ne techniquement Sëriñ Tuubaa lim ñuy wax lu neex a xam la, waaye lu naqare xam la, ndax xasida yu jëkk yi boo ci nekkee mën nga ci am ay yëg-yëg yoo xam ne sax xasida yu mujj yi boo ci nekkee doo ko am, ndax mbiri wilaaye kese kese la, mbiri wilaaye la, mbiru wàllu yi kese la. Mën ngaa dem nag ba nekk wàllu yu kaamil, waaye du la teree deseg rëy aku kañaan ak jikko yu sew sewaan ci biir, ndax loolu mën ngaa nekk wàllu yu te du tere nga am. Mën ngaa dem itam ba am jikko yonent, mën ngaa dem ba am jikko yonent ak melukaanu yonent, waaye du tere nga dese ay pagguteef yoo xam ne ku am xusuusiya dëgg-dëgg ci boromam fa muy yegg xëy na ci ay sew-sew ak tawféexi sunu borom, mën naa am mu jaar ab pakkuus yoon wu gàtt woo xam ne mën naa yegg fa mu jëm te du jaar foofu. Moo tax mu nuy woo ci boppam, di ñu woo itam ci ay mbiram, di ñu woo itam fi ko Yàlla làq ci boppam, te muy fu sori, fu naqaree xam, foo xam ne ku fa jaar, ku fa dem, boo sottee, ku la xool xam ne yow mii de xawma foo mën a jaar, waaye yegg nga, xawma loo mën a am, waaye am nga, Xawma itam koo mën a taqool, waaye taqoo nga. Xawma ku la defar itam, waaye mën naa defar. Du ñu ne sax mën naa defar, waaye bu ñu newul mooy defarkat ba itam day, fu defarkat ba mën a nekk, lu mu def ca ka mu doon defar, defarkat ba moo ko ko junji, moo ko ko wax, wala moo ko xirtal ci nañuy defare. Maanaam ci defarug boppam, ci gàttal, Yàlla moo ko xirtal, moo ko jaarale ci defarug boppam ba tax mu mën a defar ñoo xam ne boo leen gisee da nga naan lii da xanaa loxo bi Yàlla moo ci nekk loolu boppam. Kon nañu xam fi ñu Sëriñ Tuubaa di woo. Sëriñ Tuubaa ci boppam la ñuy woo. Woowuñu ci awliya yu jëkk yi ak seeni jaariwaay, woowuñu ci mbiri yonent yi, waaye dafa ñuy woo ci mbirum boppam, te mooy système sauvetage bi ñu andi. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir sowenu. Xam nga fii mu ne, ku jógoon di dem ci géej, bu ñu la jàngalee fee, jox la bateau, jox la ay matuwaay yu mel ne ay gilet de sauvetage, nga dem ba ci biir géej ga, wagg ya songu gaal ga mu tas, mbooloo ma tas ci biir géej gi, ba nga xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngay woote wàllu. Bu amee ku jóge fële andi batoom bu mag, andi yu mu ay matuwaayam, jàpp ci loxob kenn ku nekk, dugal la ci biir gaal gi, génne la ci bit. Boo demee bay tuddi pàgguteef, mën ngaa tudd sag mën a féey, mën ngaa tudd itam say gilet, mën ngaa tudd sab àndandoo, mën ngaa tudd itam sa mën a féeyug ña nga àndandooloon. Waaye boo demee bay sant nag, ka ngay sant mooy ko ñëwoon ngir sowe la. Te Sëriñ Tuubaa dafay ñëw ngir sowe nu. Li nu Yàlla sant muy ibaadaat, ay jaamu Yàlla, noonu la mel ci ñun. Dañ ko war a def ngir Yàlla te defe ko nañ ko war a defee. Waaye bu ñuy sant, kenn la ñu am nag ku ñuy sant, muy Sëriñ Tuubaa, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo ko fi yebal ngir mu ñëw sowenu. Ndax dafa wax ni mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man, bu dul woon ak aju gi ñu aju ci man, mattum safara la ñuy doon. Te bu ëllëgee la ñuy xam loolu lan lay firi. Bu ëllëgee la ñuy xam dëgg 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 loolu lan lay firi. Nanu yokk a ngoy ci Sëriñ Tuubaa te ngoyee ci moom ni mu sakkoo ci ñun ñu ngoyee ci moom. Waaye dem leen jàng xasida yi nga xam ne gannaaw bi ma jógee gànnaar laa ko bind, nga xam ne bu ci wax naa allahuma bi xaqi wajhikal karimi wala allahuma bi xaqi wajhillahi taala al karim, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa dëgg-dëgg bopp ak sa mbirum bopp, doxalewuma kenn ci diggante bi, defal ma nangam, defal ma nangam, defal ma nangam, defal ma nangam ci sama ñoñ, defal ma nangam sama bopp. Nga wëlbatiku yow dem ca nga xamante ne ba muy taxani la mu doon taxani, nga ne xur wu mu duggoon dinaa fa dugg, wala ba muy togg nga ne nu mu riisoo taal ba dinaa ko riisoo, lu mu jànkoonteel ca xamb ma dinaa ko jonk, lu mu jànkoonteel ca wëlbati ba kii ba dinaa ko jànkoonte. Loolu de mën ngaa ami jànkoonte te doo ami njariñ. Waaye nag boo raxasoo ba set, ñëw ci ndabal teraanga yi nga xam ne da koo tibb teg ko te ne la raxasul ba set nga soog a jëfandiku. Boo raxasoo ba set, kenn du la mën a teree jëfandiku. Te boo jëfandikoo, yàgg ka nga xam ne ñoo àndoon mook sëriñ bi, ñoo àndoon ba muy taxan, mu di ko jàppale ca taxan ma, segam kenn jàppale na ko, ndax sëriñ bi kenn jàppale wu ko, ndax ku daan ñëw dalay nangul sa njébbal, seet la nga tollool mu di la ko defloo, ndax xam ne li ngeen diggante saa su demee ba ñor dana la ko tibbal muy sa ndabal teraanga, yow itam nga mel ne kuy tibbale. Kon ki mujj jébbali ci moom ak ki njëkk jébbali ci moom ñoo yem képp ci ñëw gi ñu ñëw ngir jariñu. Waaye loolu nag ñu delluwaat ci worma ak i teggin nag, ndax mag ñi ameel nañ leen àq, ndax ku jóg sax jëm ci Sëriñ Tuubaa fi mu ne faw ngay def tawasulu ci ñoom. Mooy booy jàng xasida da nga ciy fasaale ne yow Sëriñ Tuubaa maa ngi sàkku ci yow, wala yow sunu borom maa ngi sàkku ci yow xàq ji dox sunu diggante, sama diggante ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla na nga nu ko faral te dagg ko ba nga xam ne daañu mën a may ñu tungoom ñu ñoom ba ñu mën a yegg ci sëriñ bi, mbaa ñu jàpp suñu loxo ba ñu mën a yegg ci sëriñ bi. Loolu lu baax di def la, loolu lu baax di def la. Xasida itam arkaani tasawuf dafa am, te xasida zikr la, te dafa bokk ci sarti tasawuf itam zikr gi nit ki def. Tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla mooy sa teg, yéene mooy sa waruwaay, seet ko fu mu la féete. Yéene mooy sa waruwaay, seet ko fu mu la féete. Mun tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla mooy sa teg. Gis nga boo yoroon aw fas di ko dawal, zikr gi ngay def mooy mbaj mi ngay jël teg ko ci gannaaw fas gi ba sa gannaaw du booy, maanaam ba nga xam ne yow doo booy, maanaam war gi ngay war fas wi, lu xel wi lu mu rëy rëy itam du tax nga mën a gaañu ci kaw fas wi. Loolu mooy zikr. Zikr day def ci nit xaal. Xaal boobu nag bu nit ki dee def fikru muy ak teewlu, bu yàggee dafa koy soppi, defal ko ko aw melo wu xam ne day jàpp ci li mu doon def fikru. Yàlla dafa ne xadd aflaha man tazakka wa sakara sma rabbi fa salla.
Teg ca nag bal tuusiruuna alxayaatu dunya, jeexale ko nag inna hada la fi suhufi lula suhufi Ibrahima wa Musa. Yàlla moo wax ne wa taxasa Ibrahima xalilan, Ibrahima moo ko def xarit dox seen diggante. Mu ne Musa, mu ne wax naa ak moom takliman, wax muy dégg ci wàccuwaay. Loolu la muy junj mooy maarifatu billah, diggante xam Yàlla ak am Yàlla, diggante xam Yàlla jëkk topp ca am Yàlla. Mu mel ne Sëriñ Tuubaa ñoñam moom bu leen mel ne lu leen wul na xamalul woon Yàlla sax ci benn fànn, ci niñ koy wax ci jamono itam amal na leen Yàlla. Waaye nag moom dalay xamal Yàlla ba noppi amal la Yàlla, wala mu amal la Yàlla ba noppi wëlbati ku xamal la Yàlla, lu mu ci mën a doon, waaye ñaar yi dana la ko andil. Loolu Yàlla tudd. Waaye nag xat aflaha man tazakka, mu ne ki am mujj gu rafet, ki réussir, réussir set, celui qui se purifie, mooy set gi ngay setal sa bopp ak sellal gi ngay sellal sa bopp, mooy li nga man nga def ko, li nga mënul nga bàyyi ko ak sa borom mu defal la ko. Bu Yàlla bu ngeen seqee 10, fexeel ba def benn bi, benn boobu mooy caabi buntub juróom-ñeent yi. Loolu mooy taskiya. Waaye taskiya boo ko tekkee zakkaat, zakkaat benn bunt la ci biir taskiya. Zakkaat, taskiya bu dee 10, zakkaat benn bunt rekk la ci. Wul mu teg ci wa sakkarasma rabbi, loolu mooy bépp xeetu askaar, luy zikkar rek, luy zikkar lu nit di def rek, julli, woor, natt asaka, bépp xeetu ibaadaat wala jaamu Yàlla, wala boog tudd Yàlla ci sa làmmiñ, ci gàttal moo gën a gàtt ci déggu ñenn ñi bu ñuy wax zikkar, muy tudd Yàlla ci sa làmmiñ wi. Zikkar googu ngay def itam day def ci yow xaal, day def ci yow xaal. Xaal boobu fikru mooy tax mu doon martaba, moo tax mu teg ca fa sàlla. Te kooku itam boole ci di julli, julli googa teewlu lay tekki, ndax teewul julli benn buntu la ci biir teewlu, benn buntu la ci biir teewlu. Julli teewlu la, julli teewlu la, waaye benn buntu la ci teewlu. Julli sabab la, kon zahir la, baatin ba mooy toroxlu jublu Yàlla. Toroxlu gi ngay def ak teew ci biiruk teewlu, loolu julli benn buntu la ci. Mu mel ne nag daa wax ni diggante taskiya gi ak zikr gi ak fikru gi, muy salaatu salaat gi, dafa mel ne li ñu koy teree def mooy bal tuusiruunal xayaata dunya, mooy bëgg gu ñu bëgg àdduna. Waaye dafa wax ne àllaaxira nag mooy kër ga nga xam ne la fa nekk du jeex, wala laaxiratu xayrun wabqa. Àllaaxira kër mooy xam ne kër ga nga xam ne la fa nekk du jeex. Kon boo bëggee bàyyi àdduna, da ngay xalaat àllaaxira, bàyyi xel àllaaxira. Mooy boo bëggee def fikru, da ngay bàyyi xel ne àdduna gii ma nekk dama fi jóg, àdduna gii ma nekk ay tool la, àdduna gii ma nekk dama fee war a liggéey loo xam ne fagguteefu bu ma ñibbee la fa may dellu. Muy boo jógee tool yi ba ñibbi ci kër ga, te kër ga mooy àllaaxira, te la fa nekk itam du jeex. Loolu ku bëgg a fikru, loolu mooy bunt bi, faw ngay xalaatee noonu, faw ngay xalaatee noonu. Loolu mooy ñetti sart yi, muy taskiya ak zikru ak fikru. Wird yi itam dafa am zikru am, muy zikr ak wird. Xasida lépp loo ciy jàng te saxal ko, wutal ko waxtu boo koy jàng, yor njàpp mu tooy xépp, jublu penku, jamono bi nga koy jàng ba baa nga koy jeexal, doo wax ci lu dul ndare du sëb sëriñ moo la soxla wax la nga tontu ko, wala sa wayjur soxla la wax la nga tontu ko, wala bokk lu mel ne tey jii ak lakk bu doon am, wala dëkkandee buñ la song nga yoru oto ñu ne la moom de day bëgg a dee, wala yooyu. Yooyu la ñuy wax ne sart la yoo xam ne mën na laa daggloo wird bi, waaye boo noppee nag boo ñëwee man koo fayaat, waaye da nga koy fayaat, wala boo ko fayul woon itam sañ nga koo dagg. Loolu mooy wird, dafa gën a diis li ñuy wax zikr. Zikr nag moo ëpp ci li nga xamante ne ñun moom la ñuy def, mooy xaside gi nga yor te waxtu bu la neex di ko jàng, noo ko neexee, nu la neex nga koy jànge, fu la neex nga ko koy jànge. Loolu mooy sarti zikr. Waaye wird nag moom lu ci ëpp kenn mënu koy def ci mbedd di dox di dem wala ngay def leen, déedéet, da ngay toog jublu benk, toog ni ngay toog ni ngay jullee, jàng ko ba mu jeex te doo ko dagg. Te itam waxtu ba nga ko war a def bu jotee nga jóg ne. Loolu lañ daan wax suñ mag ñi, boo laajtee nit lu mel ne gannaaw tisbaar ñu ne la day defi lawraatam, wala gannaaw tàkkusaan ñu ne la day def ay lawraatam. Mooy ay lawraat, mooy ay awraad, ay awraat mooy plurielu wird, mooy ay awraat. Mag ñi dañ daan wax ne day defi lawraatam, loolu mooy ay awraad, mooy day wird, day wird. Wird yooyu nag mooy li nga xamante ne mooy yóbbu nit, mooy yéegi nit. Waaye zikru moom lu ñu la may la rek, waaye dëgg la ay pàgguteef la, waaye wird dafa ko gën a sax. Kon xasida li nga ciy saxal te di ko doxal ci sart yooyu moom moo ci ëpp njariñ.
Kon wax nañ ci wird ak zikr, wax nañ ci itam wàllu fikru mu ay teewlu, waaye ñu dellusiwaat ci fikru, ndax fikru mi ngi mel ne tëgg bi ni muy def, day jël weñ dugal ko ci taal, soy ko ba mu xonq curr. Loolu zikru rôle boobu lay def. Zikru boo koy def di jàng xasida ba mu yàgg, da ngay nekk ci xaal di yëg ay tolluwaay yu neex ci biir. Man ngaa dem bay yuut, bay yuut sax laa wax, ngir lu neex li ngay yëg. Waaye loolu xaal la rek, mooy weñ gi xonq na curr. Léegi li ci des mooy nga teg ko ci kaw dékk bi, jël martu bi di dóor ba noppi di ko wutal forme. Nitu Yàlla dafa war a am royukaay, war a itam di xalaat ci lu baax wala di xalaat ci jikko yu rafet. Forme boobu, loolu muy xalaat moo koy jox forme, moo koy yóbbee mu dem ba doon nitu Yàlla kooku muy xalaat. Kenn ku ci nekk nag da ngaa war a jël mbër mu mag teg ko ci sa kanam, di ko roy, di ko bàyyi xel. Booy def fikru nga di ko bàyyi xel ci ay jikkoom, ay melokaanam, diggante ak bëggam akuk bañam. Bu ko defee da ngay dem ba formé wu ba nekk nitu Yàlla kooku. Loolu mooy fikru, waaye jotewut ak zikru dara. Bu fekkee nag dañuy def zikru te duñu def fikru, li ñuy def maamaana ci xaal rek la ñuy bàyyi, waaye duñu ci am dëggi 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 njariñ yi. Kon wax nañ ci ñetti fànn yi nga xamante ne xasida yi tëdde nañ ko, te Sëriñ Tuubaa waxaloon boppam ne ñetti fànn yooyu, nee na yi ci mujj moom la ñu jàngaloo, wax ne nañ ko suturaal ci xasida yi nga xam ne moom la taalif ci biir géej gi, ndax zikru la fa doon def ak jihaad ak noon yi. Waaye nee na loolu nañ ko suturaal. Mag nag bu la nee suturaal ma ci nangam, da nga ko ciy suturaal, ndax topp gu ñu topp xasida yooyu mooy dem ba mu yàgg ñuy laaj ay laaj yu xaraam, naan diggante yonent bi ak sëriñ bi ku ci gën wala ku ci sut. Loolu dafa xaraama laaj ci taalibeeb Sëriñ Tuubaa, ngir wàccuwaay yu Sëriñ Tuubaa jox yonent bi sala dafa xaraam laa wax, dafa xaraam, dafa xaraam. Wala nga naan ay Sëñ Tuubaa Yàlla la wala leneen ak leneen, ndax tolluwaay yoo xam ne mënoo ko gérer mooy waral léeg-léeg nit ki di wax leneen. Nañ ko ci suuturaal la wax. Kon am na lu nekk ci biir, waaye nañ ko génn ñëwaat tuuti ci xasida yi nga xam ne moom la mujj bind. Boo koy jàng da nga dem ba mat dëgg-dëgg insaanul kaamil, mu ñetteelu dayob insaanul kaamil, nga xam ne da ngay xam Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla, am Yàlla dëgg-dëgg, am Yàlla. Te boo xamee Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla, am Yàlla dëgg-dëgg, am Yàlla, xam Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg, xam ko, te itam da nga am Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg, am ko. Te boobaa da nga ràññet la ne Yàlla ku wéet la, da nga ràññet la ne Sëriñ Tuubaa ku beru la, da nga ràññet la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindéef, te Sëriñ Tuubaa moom la doon liggéeyale. Te beru gi mu beru, mi ngi ko beru ci liggéey gi mu doon liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ber gi ko Yàlla ber ci ay may yoo xam ne daan inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Bi ñu waxee loolu ba noppi, dellu si waat nañ ci lan mooy fikru, dellu si naa itam ci lan mooy zikru, ak itam lan mooy werd, lan mooy wird. Kon ñu bàyyi xel itam ne li ñuy jariñ ci biir wird yi mënuñoo jariñ ci biir zikru rek, muy askaar yi ñuy def, mooy xasida yi ñuy jàng ci mbedd mi, di ko jàng ci barab yi daje yi, di ko def buñ di wax lu ñu neex, di ko def di dem fu ñu neex, di ko def itam di xalaat lu ñu neex. Déedéet, dafa am yoo xam ne li ñu ci jariñ mooy yi nga xam ne moom ngay def sa biirum néeg, wala moom ngay def ca jàkka ja, wala moom ngay def boo jullee ba noppi. Te boo koy jàng nga boole ko teewlu, doo wax, boole kooku yar, boole kooku teggin, boole kooku itam xalaat Sëriñ Tuubaa mi ko bind ak ci anam yi mu ko doon binde, xalaat ba mu nekk Gabon, xalaat ba mu nekk Congo, xalaat ba mu nekk Wiir Wiir Mayomba, xalaat itam ñaari guddi Ndakaaroom ya, xalaat itam bi mu nekkee fii ci Daaru Marnaan bi ñu koy convoqué, jaar ak moom tund Jeewal, yóbbu ko Ndar, xalaat biroom Ndar ak la fa xewoon, xalaat coono yi mu jànkoonteel ci gàttal, te bañ a yam ci Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom texe rek, Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom àjjana nga jëm, Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom lu la neex def, lu la neex wax. Loolu ak jayel la. Waaye Yàlla dafa ne ñaan leen ma may leen, te loolu mooy wut leen leen ma aw lay ma dimbali leen. Sëriñ Tuubaa dafa mel ne bëgg gi nu koy bëgg doy na ci moom aw lay wu mënut a ñàkk ngir mu ñu dimbali ñu. Waaye nag lépp lu ñuy ñett ñetti di ko jéem, loolu dafa ñuy dimbali ci dimbali gi mu ñuy dimbali, te nga xam ne mooy lu ñu jomb la. Ndax loolu boo liggéey Yàlla ne ko waa diw ma la nag moom li nga ko dimbalee réer, mu ne waaw, moom de da doon ñett ñetti jéem a jëm si ci man, ñett ñetti itam ngir nangu dogal bi nga xam ne moom nga def ci man ak li nga ma faggul, mu jóg daw jëm si ci loola. Moo tax ma tibbal ko ca loola, moo tax ma tibbal ko ca loola. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, am na noo xam ne sax ku ko waxee day mel ne mën nañu dégg ci biir ne dangaa far, waaye faruñu de, lii dëgg rek la ñuy wax. Taalibe yi nañu yewwu ci Sëriñ Tuubaa.
Te daw jëm ci Serigne Touba, nañu fëx jëm ci Serigne Touba te xam ne Serigne Touba mooy suñu njariñi tey, mooy suñu njariñi ëllëg. Waaye feneen fi muy jaar ak li nga xamante ni moom ay jaar-jaar yi ma boppama dafa ko def ba noppi wëlbatiku daal di ne daw leen ñëw ci man nag, ndax maa leen di jariñ àdduna ak alaxira. Xasida li ci nekk bari na, rawatina tolluwaay yi nga xam ne kuy jàng, ku koy jàng da ngay jànkoonte ak moom. Waaye nag sunu defee li ñu Sëriñ Tuubaa wax te mooy ñëw ci xasida yi mu mujj bind, yaakaar naa ne danañ am tawféexi mën a jariñoo xasida yi te duñu ci loru, di ko mën a jariñoo itam, te itam duñu ci am sikki sàkk ci njariñ yi. Ndax xasida itam ki koy jàng da ngay ñaan rek ndab li ngay duy fees ba tuuru, ndax mboolem lu nekk ci ndab li àllaaxira moo ko tax a jóg, muy kero bi bisub dëgg ba. Loolu moo tax a jóg xasida yi. Xasida ki koy jàng ak defaru moo war a tax mu di ko jàng, bisub dëgg ba moom. Waaye nag bu feesee ba tuuru, la daloon mag ñi dafa ñuy daal di dal, ndax boobaa dañ koy mën a jariñoo fii ci àdduna. Mag ñi kenn ku ci nekk ma nga suggee jébbalu, daray àdduna taxu la woon di jébbalu, te terewul kenn ku nekk dégg nañu aw turam fii ci àdduna. Kon li am solo mooy duy sa ndab ba mu fees. Xasida bokkul ni muy tarbiya ak ni muy defare, bokkul ak nit Yàlla yi ni ñuy tarbiya ak ni ñuy defare, ndax nit Yàlla yi dañu lay tarbiya jële la ci saahir jëmale ci baatin. Xasida nag dalay tarbiya jële la ci baatin jëmale ci saahir. Mooy nitu Yàlla dalay tarbiya jëkk ci ay cër, di ko tàggat, tàggat sam xel, tàggat sab xol, ngir leer mën a dem ci xol, yëg-yëg mën a dem ci xol, leer mën a dem ci yëg-yëg, ruux mën a tabbi ci biiru leer. Waande xasida nag moom day ñëw sab xol, tàggat ko ba mu set, ba mu set, mu wëlbatiku jël yëg-yëg bi sotti ci biir xol bi, jël leer gi sotti ci biir yëg-yëg bi, ba noppi jël ruux gi branché ko ak leer gi, wëlbatiku ñëw jël xol bi branché ci xel mi, jël cër yi branché ci xel mi. Bu jëlee xel mi branché ci cër yi, jël cër yi branché ci xel mi. Bu ko defee nag kon day mel ne système bi lépp day ñëw daal di complet, mooy mbir mi lépp day mat. Bu ko defee ndab li day fees daal di tuuru, ngir la ca ruuga day tàmbali jaar ci leer gi, li ci leer gi jaar ci yëg-yëg bi, li ci yëg-yëg bi jaar ci xol bi, li ci xol bi mën a jaar ci xel mi, li ci xel mi mën a wàcc si ci cër yi. Bu ko defee nag nit ki di yëg mbir mi mu méngool ci Serigne Touba ci mbirum baatinam, mu di ko yëg ci ay cëram, di ko jëfe, di ko waxe, di ko doxe. Noonu la xasida di tàggate. Moo tax ndabam nit ki jàng xasida, ndab li fees ba tuuru rek mooy tax mu mën koo jariñoo fii ci àdduna. Waaye bu dul loolu, lu mu duy àllaaxira la jëm ak moom. Te nag li nu andi fii ci àdduna nag, gëm àllaaxira dafa cee bokk. Moom mooy sax mbir mi. Dañoo war a gëm ni Yàlla dafa ñu fee andi ngir ñu jaamu ko rek, te liñ koy jaamoo itam ëllëg bisu penc la ñuy jariñ. Waaye nag fexe ba sunu ndab fees fii ba tuuru mooy tax nit ñi mën ñoo naw ci Serigne Touba, ndax mooy tax lu ñu wax man koo layal, te mooy tax Serigne Touba itam ñu mën koo tas ci àdduna. Fii mu ne noonu mënal nañ Serigne Touba ci gàttal lu mu mënalul boppam, ndax Serigne Touba munta wane boppam fii ci àdduna. Waaye nun taalibe yi nag, bu nu raxasee sunu xol yi, sunu defaroo, Serigne Touba dana mën a jaar ci ñun di def di dindi fii ci àdduna, ndax ñun tolloo nañu ak àdduna. Ndax bu boobaa Serigne Touba day jël aw ferñeent ci taal bi mu doon def ko ci ñun. Bu ko defee ci ñun, ñu mel ne ay Serigne Touba lañ, fekk mbir mi duñ ci dara, ñun aw ferñeent lañ rek ci biir ab taal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon loolu rek lañ doon dolli ci lay biir gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.